Pape Djibril Fall ba tey digganteem ak Ousmane Sonko moom tamit fële ci Assemblée nationale. Question d'actualité bi le premier ministre woote woon, gis nañu ay kàddu yu ñu sàndante. Donc moom mii di Pape Djibril nag, TFM jàkkaarloo bi passé, tontuwaat na ki nga xamante moom moo di le premier ministre Ousmane Sonko. Bu baaxee Modou Fall, nga may ñu élément bi nga sur le plateau.
Ñaan mooy ngeen yokku njàmbaar, bàyyi yambar bi nga xamante ni gis naa ko ci yéen.
Yambar mooy góor goo xam ne fu mu wax jooy. Kooku mooy.
Beneen bi aussi ma bëgg ko préciser, man xam naa ne bu yambar nekkoon saaga, Ousmane Sonko du taxaw di ma ko delloo publiquement. Su yambar nekkoon saaga, suñ ma ko waxee man dinaa am lu ma yëg wala ma riposter. Mais man bi ñu ma ko waxee, je ne me suis pas senti concerné du tout, parce que xam naa ne yambaruma.
Parce que tu ne l'es pas.
Non, parce que su ma yambaroon du ma toog foofu. Yaa ngi dégg, ñëpp ñoom ñi doon ma wax ne ma da ngaa yambar sax, ñoom xam nañ ne yambaruma. Mais ñoom ñi nga xamante ni ñoom lañ jox le pouvoir, jox leen tous les moyens de l'État, moom il se permet d'interdire à une certaine administration mu leen di tere machine à café ci seeni bureau, et il se permet de voyager en jet privé. Moom mu ngi woon nit ñi ci austérité et il est dans l'opulence totale. Ousmane, ñun ce qu'on lui reproche, c'est le déphasage bi nga xamante ni moo nekk entre son discours et les actes qu'il pose au quotidien. Mais li gën a grave du lool, li gën a grave mooy toute l'opacité bi am autour de cette opulence là.
Voilà, kàddu yi la Pape Djibril yëkkatiwaat ginnaaw polémique bi amoon ci assemblée bi tey. Ban jàngat nga am ci vidéo bi?
Waaw, xam nga ñooy moom seen débat bi dafa suufe woon trop quoi. Ay affaire de yambar nga ak duma yambar ak yambar mooy kii, loolu moom wax dëgg yàlla du woon loo xamante ni ab débat la boo xamante ni Pape Djibril Fall sax war na demaat émission di nekkaat ci détail mel noonu quoi. Pour man dama ko jàppe woon rek, est-ce que nekkul tamit Sonko dafa doon tooñaale noonu Pape Djibril aussi bi muy wax? Je pense que dafa am leneen lu mu bëggoon a expliquer, c'est-à-dire ni mu utiliser terme am peut-être moo xawoon na un peu agressif. Parce que le fait que nga wane ne nañ bàyyi ni bàyyi affaire yambar yi ci jéem a def lii, pour man c'était un peu agressif. Xëy na dafa bëggoon wax ne.
Tooyo maanaam yooyu quoi.
Waaw, il faut que ñu gën a góorgóorlu, xam nga, gën a yokk seen ak njàmbaar pour mun a def li te bàyyi maanaam yaafus kii wala itam seetaan beeg yooyu. Mais du Sonko, du Pape Djibril, kenn du ci yambar, parce que yambar mooy ku jéemul dara. Pape Djibril liggéey na, jéem dara ba doon député. Sonko jéem na dara ba doon premier ministre, kon kay kenn du ci yambar. Mais cela veut dire que c'est le boulot, maanaam liggéey bi li ñuy liggéey. Maanaam fi ñu bëgg Sénégal dem, moom foofu lay wax. Il faut amul yox yoxi. Maanaam dañoo war a yokk mbir mu gaaw, amul yox yooyu. Tey jii premier ministre mënoon na ko sax recevoir noonu. Ne ko comprendre naa la Pape Djibril, c'est ce que je disais sax, loolu laa doon wax, maanaam du à chaque instant rek dañu war a xuloo. Léeg-léeg sax nit di nga jàkkaarloo moom mu avancé benn mot boo xam ne moom xëy na am na lu mu ci dul, mais nii la ko bëgg a waxee pour blesser la. Yow nga ñëw ne ko ok, je te comprends quand tu dis yambar, comprendre naa, c'est-à-dire tu veux dire que daal il faut que ñu bàyyi yox yox bi te jëm rek jàll, du doon débat. Mais le fait que moom mu revenir laat ci naan ko yambar mooy koo xam ne bu waxee rek jooy, directement ci Pape Djibril la jëm, directement Pape Djibril lay waxal. Donc looloo soulevé débat bi. Alors te bu fekkee ne nag yambar mooy ku wax jooy, man mii yambar laa. Bu fekkee yambar mooy ku wax jooy, Ibrahima Mbaye soppe yambar la.
Daa gaaw a jooy.
Non, damay lim rek. Ah, bu dee yambar mooy ku wax jooy, ah, ñuuxit mii ab yambar la. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Parce que loolu ce n'est pas loolu du ku wax jooy nekkul affaire de yambar. Mais xam naa ne kay offensé na ko rek, moom aussi muy def réplique, moom it jéem ko offensé, loolu kese la. Alors que war nañu dépasser. Nee nañ gis nga nit boo ko magee mbaa nga jiite ko, dafa am benn différence bu war a am seen diggante. Maanaam il faut que yow nga doon koo xam ne da ngay tëddee njaaxaanaay, bàyyi ñoom ñuy ñëw. Maanaam fi mu toll nii Sonko dafa war a xam ne moom Ousmane Sonko dafa war a xam ne njabootu kanaara la yor. Daf leen di jiital topp seen ginnaaw. Donc il faut que nit ñi wax ci moom parce que moom moo jiitu. Mais du à chaque fois bu ñu waxee ci yow da nga war a reposter rek pour defante, parce que lii jërtoon defante lii. Xool lii bu doon man non bu daanee ne kàddu damay ñëw reetaan ko, dama koy reetaan ne ko Pape nag comprendre naa la quoi. Yaa ngi dégg, comprendre da nga ñu bëgg a wax ne rek affaire yi mi ngi yéex, ñi ngi ne yàcce, parce que boo utiliser yambar, yambar mooy ku toog jéemul dara. Pourtant Pape ñi ngi jéem dara rek dem sax day nekk tontu boo xam ne Yow tooñ nga ko ba pare, ba pare indil ko lu leer. Mais pourquoi man lan loolu laa bëgg a laaj, pourquoi ñoom buñ taxawee rek kenn ku ci nekk yaa ngi jéem a xool loo jamee sa morom pour histoire am. Pape Djibril tamit moom it tamit lu muy duggee ay yambar du leen ne rek ne bàyyi leen seen non, c'est-à-dire aussi.
Débat bi Pape Djibril la ko andi moom, wax dëgg Yàlla.
Moo bi jaru ko fa, jaru ko fa quoi en fait, parce que foofu ay kilifa ñoo fa nekk, foofu ay jàmbaar ñoo fa nekk, parce que ñoom ñi nekk Assemblée nationale yëpp, ku ci doon yambar doo àgg Assemblée nationale. Kenn ku ci nekk yambar mooy ki nga xam ne dana yàcc na yasar, deful dara, jéemul dara. Te ñoom ñëpp jéem nañ ba yegg si fi ñu yegg si. Kon cela veut dire que terme bi mu utiliser rek moo xaw a agressif. Alors moi man de li ma doon ñaan Pape Djibril en tant qu'intellectuel, en tant que journaliste, ah, beneen yoon muy mu wodd loolu, am na nu mu ko mën a waxee mu rafet ba pare te day gën a piqué.
D'accord.
Voilà.
Am na solo ba.
Waaw, comme li bi tey wax rek, xam nga des fois ñoom wax tubaab, wax français sax moo gën ci ñoom que di jéem a wax wolof. Parce que wolof, su ma la waxee kaay, bokkul ak ñëwal, bokkul ak dikkal, bokkul ak dandu sil, bokkul ak randu sil, bokkul ak jege sil. Mën nga fukki baat yuy tekki pour rek nga ñëw fii ci man. Wolof itam noonu la, day am yam yàngaa, am yambar, am yàcc, am
yaafuus.
Yaafuus. Xoolal, donc boo waxoon tubaab, xëy na ton bi mu jël du demee noonu, mais da nga wax lu am solo, mooy Sonko tontu na ko, mais tontu na ko ci humour aussi. Voilà, boo nee ku jooy rek, bu dee ku jooy yambar la, ñi jooy bari nañu, mais ñi jooyul ten traité leen yambar nag, nga xam ne ñun ñépp ci leen bokk. Moom la Pape Djibril def.
Déet, ñoom déet, ñun bokkuñ ci lu ñu ci dugal. Ñun kay bokkuñu ci ñun lu ñu ci dugal.
Wa mais ku jooyul.
Ñoom ñi jiite la wax.
Dama ni Dama ni soo nee Non, dama ni soo nee ku jooy rek yambar la.
ñi jiite réew mi. jiitewuma réew mi. Waaw.
Kon ñi jooyul lan lanu?
Waaw.
Donc wax la.
Borom fit yi.
Ñu jooyul duñu yambar. Ku jooy yambar la, ñi jooy duñu yambar. Amul leneen di beneen signification.
Waaw.
Ku jooy yambar la.
Waaw.
Moom Sonko loolu la ko tontu.
Waaw.
Ki yambar mooy ki nga xam ne loo wax jooy.
Yambar day jooy. Waaw.
Waaw, léegi nga ne ma ki jooy, ki jooyul kay kon du yambar.
Waaw, léegi nag.
Waaw.
Moom ñi jooyul ñëpp traité na leen yambar, moom Pape Djibril.
Déedéet, nan la leen traité yambar?
Yambar yi la wax.
Di kon Dafa ne waaw.
Dafa na yambar yi la wax. Sonko ne ñiy jooy ñooy yambar.
Waaw, kee waxul ñuy jooy de, kee daf ni.
Pape Djibril, ñoom ñi jiite lay wax réew mi, waxul Sénégal, waxul ñëpp.
Waaw, ñi Gouvernement bi quoi.
yéen ñi jiite la wax. Kon ñi jiite lay wax, man jiite wu ma.
Ak ñi Mais ak ñi far ak ñoom ak
quand même baara yooyu tam ah. Ñi far sax jiite wuñ, bokkuñ ci.
Waa, xam nga.
Ñi jiite la wax.
Gis nga man, gis nga.
Ma da nga ko baara dugal ma ci yambar.
Non.
Ba taxawaay procureur la taxaw tey rek nga dee bi tey.
Déedéet, non, jëmuma foofu. Mais l'essentiel mooy assemblée dafa am yu ñu fa daan décrier. Moom Sonko mi duggoon na ca piège ba provoqué nañ ko fa. Mbéri Silla bu Louga xeex na fa ak moom. Xeex ya fa daan am yépp, dañ ne woon alhamdulilah jeex na. Bu fekkee nag ña fa nekk danoo majoritaire, soo demee ba bëgg faa dem di wax, dañuy wax ne saaga yàkkamtee xeex la. Soo demee ba amoo benn argument, des coups en dessous de la ceinture ngay daal di tàmbali di lancer ay coups irréguliers, arme non conventionnelle ngay utiliser, mooy ay saaga, ay xaste, ay wax wax yu ñaaw, te loolu amu fa place. Wax nga ko léegi, ñoom ñi ngi liggéey, ñi ngi jéem. Bu ne woon ay cuune ngeen, coow du am. Bu déggoon wolof danaan yéen li ngeen def cuune bu kër colaas mënu leen li ngeen di def, jox leen keneen wala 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 wala. Donc terme la daal. Voilà.
D'accord, Moustapha.
Waaw, bon, man fi may tàmbalee mooy que dafa am loo xam dama koy njëkk a rafetlu, parce que yàgg nañu seetaan Assemblée nationale la fa daan xew. Damay leen di féliciter ci bu njëkk bi, mooy daf maa gis loo xam ne amul woon ci assemblée. Déjà mooy respecté bi ñu respecté heure bi ñu wax sénégalais yi moom la ñuy tàmbali. Ci ku toll ni premier ministre, parce que dañu daan gis en général li fa daan xew. Bu autorité waraan na ñëw, bu ñu waxee 10 heures, boo moytu autorité ba midi lay ñëw.
Waaye gis nañ ni heure ba mu war a ñëw moom la ñëw. Beneen affaire mooy dama leen félicité ci dama gis ni même temps bi nga xam ne moom la ñuy joxee député yi ba ci ministre, premier ministre sax, temps bi ñu koy jox. Damay gis même bu jeexee sax du ci teg benn mot, dafay arrêté, wane ni réew mi ci côté boobu am na rupture bu mu am ci côté organisationnel. Loolu acte bu am solo la. Ñun en tant que sénégalais lambda yi ñuy seetaan, gis nañ ni assemblée def na benn jéego bu ama am solo. Beneen mbir bi mooy ci Pape Djibril, parce que Pape Djibril, coow li nag, bu ñu waxee dëgg rek, mooy coow li yëpp loolu ñu wax noonu, peut-être Pape Djibril moo tàmbali wax boobu. Mais xam nga am na loo xam ne man dama koy nangul Pape Djibril ci benn côté, mooy que xam nga politique la ñu nekk, te assemblée li ñu ci nekk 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 di waxtaane réew mi, gars yi dañ ci laxasaale politique, te politiciens yi kenn ku nekk dafa am jeu bu muy jouer. Kenn ku nekk day fexe bu yéegee wax loo xamante ni peut-être mën na toucher sa moroom, wala kenn ku nekk dafay wane ni yow day wane sa cuune moroom, wane moom professionnalisme ak taxawaayam ci réew mi. Léegi nag tey jii am na loo xam boo ko nangulee Pape Djibril, peut-être mu ñëw, parce que il faut ñu nangul ko ko, dafa ñëw parce que politiquement il faut mu jéem a xool foo xamante ni peut-être fa lay war a toucher gars yi. Waaye toucher boobu itam, parce que ale boo gis nag dafay am retour. Pape, il faut mu nangu retour bi, c'est important, parce que ale ba mu dóor, ale bu am solo la, yëngal na assemblée bi, gars yi ay yambar ngeen. Mais ale boobu tam, retour bi tam, man dama koy nangul premier ministre.
Mais retour
parce que premier ministre la.
Retour bi baaxut.
Non, mais baax na.
Parce que maa ngi nii boole na ma ci yambar yi.
Mais dama Mais dama ne non, retour xam nga tax mu baax, xam nga retour, xam nga parce que ale bi, ale nu mu toll noonu la retour bi toll.
te man bokkuma ci. Déedéet.
Ndax yaa ngi may dégg?
Ale bi am na cible.
Waaw, d'accord, mais xam nga
retour bi dañ cee laalaale ñu ci bokkul.
Mais dama ni Xam nga léegi déedéet, xam nga baara léegi.
ndax man damay wax di jooy. kon yambar la may Yow.
Waa béti bi tey, xam nga baara léegi daf ni Pape Djibril waa baara dañ la ñi mu wax ñëpp, ñi topp ànd ak ñoom Sonko yëpp ay yambar, nga ni déedéet, waxul ak ñoom, gouvernement bi rek lay wax.
Waa yow.
Waaw, lu tax nanguloo Sonko ni Pape Djibril kese lay wax?
Parce que non, kaay ma leeralal la.
Waaw, mais Sonko ku doon wax Maa ngi lay déglu.
Bul ko ne su ma waxee da ngay nopp, bul ko ne.
Ah déet, non, plateau la, kenn ku ne day wax.
Non, dama ne
parce que affaire yaa ngi bëgg a def nag dictature, parce que plateau la. Mais su ma nopp, su may waxee da ngay noppi.
Eh déedéet, dama laaj ma lay toon, dama ne la Pape Djibril dafa ne.
Mais temps
Waaw.
Dafa ne.
Waaw.
Yéen ñi jiite réew mi, c'est clair.
Waaw.
Ñooñu la waxal.
Waaw.
Moom ba mu koy toon munoon ne ko yow mii nga xam ne boo waxee jooy.
Non.
Kon ñambar yow Loolu laa lay wax.
Non. Pape Djibril dañu yéen ay yambar, bàyyi na ngeen bàyyi seen affaire yu yambar yi ngeen def.
Mais ñoom ñi jiite réew mi lay wax.
Waaw, mais moom itam mi mu tontu, xam nga ni yow leer na ni yow mi seetaan, xam nga ni Pape Djibril lay tontu.
Déedéet, xaw ma ko.
Yow yaa bëgg a jël képp kuy jooy nga boole ko ci biir.
Xaw ma ko.
Mais yow kii seetaan, ñëpp xam nañ waxante dëgg.
Xaw ma ko.
Mais ñii seetaan wax ja moom, bu wax amee tontu am, xam nga ni kay tontu ka wax kay la tontu nag. Mais tontu ñu waxul.
Am na ko fi doon wax Am na ko fi doon wax.
Ah, Mais Pape Djibril la doon tontu, mais bëgg a wax ni ñiy jooy ñëpp la ci boole nag Sonko.
Jëma xaaral. Am na ko fi doon wax. Ñu xit am na ko fi doon wax jëmale ci Macky Sall.
Sëñ bi bitee nag dëgg li Waaw.
Mais nam waxee ñëpp xam nañ ne Macky lay waxal. Mais daa laaw ñëpp.
Waaw, d'accord. Waaw, d'accord.
Ah, amu fi.
Waaw, Waaw, mais
Am na fi wala amu fi? Ku ne gis nga ci sa bopp. Te moom pourtant dafa amoon cible.
Waaw, mais dama Mais xam nga tam bu cible Waaw, d'accord.
Ah voilà, kon wax dafa am. Man olof ngay waxal de. Te damaa dégg.
Mais dégg bi mooy, c'est que kenn xam nga dégg moom kenn mënu koo téel nit, kenn ku ne am nga sa dégg foo ko mën a jëlee.
Waaw.
Mais lu leer mooy, ku ne xam ne Pape Djibril bi muy wax, ñëpp xam nañ ke muy waxal. Ki tontu itam bi muy tontu, xam nañ ne Pape Djibril la tontu. Mais buñ ni tontuwul Pape Djibril kase, mais daf cee laaxaale ñeneen.
Waaw, léegi Lu tax ka fi taxawoon di wax ak Macky, ñëpp xam ne Macky lay wax. Te dafa laa la mu wax.
Waaw.
Ñeneen ñi dañ cee bokk. Te pourtant moom Macky ko te ñëpp xam nañ ne Macky la.
Non, mais man li ngay wax man maa ngi ci Man c'est problème Problème Déedéet, man dama leen di exemple bu njëkk bi.
Waaw, non, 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 non. Yow yaa indi exemple, ma indi la teg. Du dem, kii du dem tey.
Mais doo lekk sa temps d'antenne, lekk temps d'antenne.
Kii tey damay taxaw à droite, fu mu génn ma rëkk ko. Continuer. Kii tey dama ko fanaanoo.
Pourtant li ma wax lu simple la te leer te clair vraiment. Man wax yu ay damay wax loo xamante ni en tant que sénégalais lambda foofu lay waxee. Beneen affaire bi mooy que tey jii mooy gis nga nee naa la nangul naa Pape Djibril, mais premier ministre en tant que premier ministre la, mais en tant que premier ministre tam dafay politique.
Bul nangul kenn ci ñoom ñaar.
Non, dama leen di nangul ñoom ñaar ñëpp.
Déedéet.
Non, ankay dinaa leen nangul parce que Pape Djibril dafa Dama ne Pape Djibril dafa ne ci rôle am, dafa ne ci rôle politique am.
Pape Djibril baaxut, tontu bee baaxut.
Ay, jàmbur wax xalaatam.
Waaye tam président Ousmane Sonko, premier ministre Ousmane Sonko tam dafa ne ci bis nga am na wax yoo xamante ni tam bu ko tontoo parce que politique la. Mais bi ñu paree ci tontu boobu, peut-être am na question yu ñu laaj, ñëw na répondre, parce que sénégalais gis nga parfois xoola assemblée la fa xew keroog, débat lañ fa débat yëpp, ay débat yu am solo lañ fa débat. Premier ministre ñu indi ay questions yu pertinent, indi ci mbay mi, indi ci école bi, indi ci nangam. Lu tax yooyu ñëwuñu pour débat ko? Mais da ngay xool lañ fa waxtaan yépp, Réew mi la leen fa ñor mooy yambar, kii ni yambar, kee ni nang, te pourtant lañ fa wax moo ëpp solo fuuf. C'est ça le problème. Fi ne am na yoo xam moo ëpp solo fuuf tañ waxtaan ak keroog ci assemblée, mais yooyu nañ ci débat ci sénégalais mu jariñ leen. Mais yambar ak kii du yambar, kee jooy, kii du jooy, amul. Li ñu amal solo mooy yu am solo yi nga xam wax nañ ko ci mbay mi, ci lekk, ci naan gi, ci lépp quoi.
Léegi nag Moustapha Feuz, yow la attaqué.
Non, dama ne
Nee na la lan moo tax nga bàyyi yeneen yëpp indil ñu élément bi.
Non, Feuz
Moustapha, yow la
Feuz xam na ne attaqué wu ma ko de.
Non.
Si.
Feuz.
Si.
Non, c'est tout comme
parce que nee na am yëpp.
C'est tout comme.
Feuz xam na ne attaqué wu ma ko de.
Feuz la am assemblée yëpp.
Waa xaaral.
Man yow bi de.
Non, xaaral, xaaral, xaaral.
Moustapha nee na nga bàyyi lépp.
Waaw, non, waa léegi man waaw mën naa leeral balaa muy wax.
indil ñu
Léegi man waa may wax léegi man mën naa leeral.
Attaqué wu ma yow la attaqué parce que
Non, xaaral ma leeral.
Dëgg yàlla.
Feuz deful dara de, parce que Feuz li mu def mooy Li xew ci réew mi.
Li viral rek lay indi. Voilà, li viral.
Li viral moom lay jël.
Internet bi, vidéo yi.
Léegi nag bu Feuz Feuz li ci moom dafa fekk li viral rek mu jël ko.
Merci. Voilà, très bien.
Kon Feuz deful dara. Li def dara mooy ñi koy jël di ko ñoŋ-ñoŋee ba Feuz jot ci.
Yow boo demoon bay wax sax moom ngay wax, ndax moom moom émission bi te moom moom créé lii.
Indi ko. Waaw.
Adja waxal, man defuma dara. Dañ maa yónni rek.
Ñam nga de ah. Ñam nga de ça va tey.
Xam nga xam nga xam nga xam nga.
Tey man da ngaa bàyyi baaram.
Tey bàyyi.
Tey maag yow.
Baara mant na.
Damaa moytu bal yi.
Tey ñam na de.
Waaye kay daa croisé ay bras bari di ko romb nii.
Nee na métti, nee na waaye doo dimbali kii, bàyyi jàmbur bi nag.
Ah, wax dëgg yàlla, temps d'antenne am nga ne ko doo ko fi waxee. Mais vraiment tamit bi tey yow luy sa problème.
Waaw, xeetu nappaate la nag.
Ah, nappaate la de, waaye bu mu la teree wax sa soxla.
ay su wax da ngay déglu ba ma wax.
Waaw, loolu
Léeg-léeg li ma bëgg dee koy wax. Dégg nga soo ci bëggee génn, léeg-léeg li ma bëgg dee ko wax.
Bu mu la teree wax sa soxla de. En fait problème bi mooy daal man lii nii ba pour lii kii wax ni nañ waxtaanee yi am solo yi, mais plateau yi ñu ci bari boo leen xoolee, ku ci nekk wax nga jël nga benn point ci amoon ci lii amoon ci débat bi fële assemblée, ñu waxtaanee ko. Ñun ni Feuz di defee, Feuz mi journaliste la, mais nag ni muy defee ci rubrique bi mooy vidéo yi gën a viral moom lay tànn di ñu indil, te bii nii daf ci bokk yi gën a viral depuis vendredi. Donc loolu noonu la, mais c'est pas que ni dañu bàyyi lu am solo wala lu amul solo indi bii vidéo. Loolu moom Moustapha sax lay tontu.
Man waxuma loolu.
Betty.
Waxul loolu, moom expliqué na.
Man li ma wax dafa am solo.
Betty.
Non, li nga wax leer na.
Li tax mu ñëw fii dafa am fu mu jógee moo tax mu ñëw fii.
Voilà.
Parce que nit ñi ñoo ko def parce que waaw.
Merci.
Ba ñu jot ñun waxtaane ko.
Voilà. Très bien, waaw Baara.
Betty.
Waaw.
Bul fàtte ne démb assemblée une heure de temps lañ ci wax. Bàyyiwuñu dara.
Démb wax ngeen.
Bi ma ñëwee fii, kii ne ma Pape Djibril bokk nag, dama ko wax nañ ci démb.
Non, dañ ko cof rek.
Waa d'accord, mais dafa war a dellu si.
Waaw.
Dañ cee war a wax.
Waaw, parce que mi ngi noonu.
Ay nit lañu, député moo wax ak premier ministre.
Voilà, du n'importe qui.
Non.
Voilà, léegi nag léegi Pape Djibril moom ñëpp xam nañ ne tàmm na leen a dóor. Te Sonko moom ki si frat si pik.
Waaw.
Ku ko ni noo tudd midi une minute mun la man maay Ousmane Sonko. Donc loolu la rek.
Et puis chef de troupe la.
Donc voilà, léegi nag.
Il faut muy tontu ay mbokkam.
Boo ko pippee mu woo la.
Léegi li ma waxoon démb laay wax, dama ne moom au moins toog na ci assemblée ba wax na la mu bëgg wax, xëy na premier ministre tontu na ko. Mooy démb bi may ñaawlu ni opposition même sunu meree, même sunu lu ñuy xaar duñ ko fa dégg wala répétition lañ fay fekk, nañ ñëw toog rek. Parce que ki bañ a toog ñu décider ci sa ginnaaw wala ñu wax ci sa gannaaw, amoo ci kàddu. Loolu mooy dëgg.
Loolooy erreur bi.
Dama ni ki bañ a tontu mooy ki warul tontu mooy ki ñëwul. Mais ñoom li seeni erreur mooy bien que dañ naan ma ci seen rôle d'opposant la ñu nekk, ma nangul leen ko, mais nit boo bëggee tontu da ngay toog fa nuy waxee, même soo ci waxul dara nga di xaar sa tur, boo ko déggee tontu, mais doo absenté. Pape Djibril li mu def nii, il est dans son rôle d'opposant ah. Moom dóor na te xam na ni ki muy dóor day fayu. Waaw.
Moom daal na des TFM nekk chroniqueur ci émission boobu mu jeex.
Nekkatul TFM.
Non, mais na fa dem remplacer Gadiaga.
Kii nekk député nga
Kii léegi député la nekk.
Ah, amul droit.
Kii ministre la bëgg a doon après mu doon président.
Amul droit nekk chroniqueur.
Am na, ah.
Am na ko de, am na, am na, am na.
Na dem defi loolu.
Waaw, léegi lu tax nga ko fay bëgg a jëlee? Moom moo bàyyi loolu ñëw ci lii nga bëgg ko delloowaat fa baara.
Feuz Abdoulaye Wade nee na Feuz rek amul leneen.
Combat bi daf cee néew doole. Combat bi daf cee néew doole.
Waaw, sa waay la, dalaa bëgg.
Amul mbooloo en Penda Diallo.
Ba pare Moustapha war naa ñëw fii nga liggéey liggéey bu rafet mu naan la munoon nga.
Non, Moustapha bu mu la jaxasee Moustapha waxul loolu.
Fu mu làqatu waaye man foofu waxuma ko.
Bu la kenn def nagu sarax bi.
Waaw, mooy Yow moom Moustapha moom bu demoon ba Moustapha di wax ak man sax waxut ak man, yow lay wax, yaay borom émission bi, wax dëgg yàlla.
Bu la kenn saraxee. Dëgg yàlla, moo ko dirigé.
Yaa créé sa concept ne ma kaay def.
Moo ko dirigé, wax dëgg yàlla.
Ah.
Pape Gora tey faa
Moom moon la dema tànnal vidéo yi viral di ko indi mardi.
Dëgg Yàlla. Ayca, damay nuyuwaat Abdoulaye Wade.
Waa Ablaye Wade, waaw.
Abdoulaye Wade, maa ngi koy nuyu bu baax ba maa ngi gis commentaire am yeeg yooyu yëpp.
Waaw, voilà, mi ngi noonu.
Yaay booy.
Moom la.
Ah, yaayu Amina Krou, waaw kay. Donc dañuy ñëw ci beneen bi rek, mu soxal li nga xamante ni moom mooy vidéo Saa Wolof bi nga xamante ni ci benn télé de la place ak une journaliste ñu amante ay kàddu ñu jokkoor ma jokkoor leen. Ñu ñëw jël élément bi bu baaxee, Modou Fall ñëwaat sur le plateau.
Yow yaa amul yar, yow. Tu es mal poli, mal civilisé, mal éduqué.
Jërëjëf.
En plus tu es très manipulateur.
Jërëjëf.
Waaye yow doo ko may, di nga may ma eggali, di
Du ma la may, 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 du ma la may.
Table bi, Bàyyil di fëgg table bi, respecte les gens.
Du ma la may, du ma la may. Du ma la may, Du ma la may, Du ma la may.
Du ma la may. Boo ma may du ma la may, du ma ko may.
Waaw, kon nag Du ma la may, du ma la may.
Non, na ma bàyyi ma eggali.
Li nga lay du am, li nga am, li nga lay du am. Da nga ma tii ma convoque 15 heures, ma ñëw 15 heures, kee moo ñëw les ont toujours tort.
C'est pas moi qui t'ai convoqué à 15 heures.
Del wax dëgg.
C'est pas moi qui t'ai convoqué.
Man bu la neexee Bu la neexee nga jox ko.
Yow yaa dul wax dëgg. Yow yaa dul wax Tout le monde sait que
Jox ko 2 heures de temps. Non, na la jox 2 heures de temps, aw ma problème.
Nga naan del wax dëgg.
Mais bu mu layee
Le grand manipulateur et menteur ici, c'est toi.
Loolu rek laa bëgg mu leer. Léegi après na la joxaat une heure de temps. Ah, mën naa déglu, mais lay woowu rek laay bañ.
Non, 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 xam nga li may wax. Gis nga, nettali bari pexe weesuwul nettali sa géntu morom. Laisse-moi pas terminer li ma doon wax ba pare nga soog a mën a tontu. Yow xanaa bala ngaa wëlis, yow xanaa bala ngaa wëlis xa xam gémmiñu sàll, bala ngay wax xam gémmiñu sàmm bi lan lay wëlis. Doo bàyyi ba ma eggali sama wax. Dangay bàyyi nag, parce que tooñ weesuwul nit di wax li muy wax pareegul nga naan ko du ma la bàyyi nga eggali ba pare naan ko bu del wax dëgg. Ki dul wax dëgg yow la. Saa Wolof. Il faut respecter les gens. Voilà, il faut respecter les gens.
Maa dul wax dëgg.
Voilà, il faut respecter les gens. Il faut respecter, il faut apprendre à respecter les gens. Moi, je respecte tout le monde. Je traite un ami qui me traite en ami et un chien qui me traite en chien. Mu leer.
Cey Feuz mooy indi bu ne ay Feuz.
Moustapha dina ci kontaan.
Cey Feuz.
Ah, bi moom Moustapha du la clash.
Bàyyi ba monsieur Diop ñëw ba nga ñàkk suñu jot, di nga xam ndax di nga indi vidéo, mais ma bu bokk ñoo demandoo.
Viral bi viral moo tax ma jël parce que gis nañu journaliste bi ak di kàddu yu mu jokkalante ak kii di Saa Wolof.
Micro bi.
Maa ngi jégalu bu baax a baax. Kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko digganteem ak Saa Wolof. Donc li waral d'abord wax ji mooy temps de parole lañ doon werante, parce que Saa Wolof dañu ko maa la maa jiitu invité bi ci plateau bi, donc waroo ma dagg, waroo ko dagg, temps bi ni nga ko de séddalee du noonu. Moom wax ay wax yu tegginewul, journal présentatrice bi, journaliste plutôt, fekk si ko ci façon bi muy waxee, ñoom ñaar ñu werante. Ñu bari ne en tant que journaliste, est-ce que war na comporter woon nii ak invité, wala Saa Wolof moom moo njëkk a attaqué journaliste bi réplique bi tey? Naka nga gisee ka parole yi d'abord ak posture journaliste bi ak invité bi?
Dama manqué nag tuuti élément, mooy xaw ma exactement ce qui s'est passé.
Waaw, mais
Li ma wax nii, déggoo ko?
Dégg naa ko, mais exactement ce qui s'est passé, xam nga da nga ne ci affaire joxante parole la.
Waaw.
Maanaam li jiitu avant, maanaam li jiitu avant coow li am. Maanaam fan la coow li tàmbale ba yegg si mu ñu dégénéré. Loolu laa amul quoi, loolu laa expliqué quoi.
D'accord.
Maintenant.
Waaw, yaakaar li mu wax du olof.
Yow yoroo cours foofu cours.
Li ma wax nii da dul olof sax. Temps de parole lañ jotee, nga ne ma yow xamoo lan moo waral temps de parole bi lan la. Te temps de parole kay mooy
Yow ñu ci bari xamuñu li xew avant loolu, parce que la xew xëy na fee la xew, mais li ci plateau bi la ñuy waxtaan bi tey. Yow tey xanaa ndekki woo.
Non, bi tey kay ñëwul, ñëwul, non, ñëwul tey pour wax de, moom dafa ñëw pour relancer ma man mi andi élément yi.
Eh oui.
Xam nga léegi pour nga ko, non, léegi pour mu comprendre ma, pour sama jarbaat comprendre ma, dama koy def exemple bu leer.
Kan la yow?
Waaw, man la yow.
Sénégal day football, Sadio Mané dugal. Ma ñëw ne ku dugal, nga ne Sadio Mané. Nu mu dugalee? Nga ne ma dañ ko passe bal bi nii, mu def nii dugal. Loolu laa lay laaj léegi, comprendre nga?
Waaw, comprendre.
Ok, loolu laa lay laaj.
D'accord, léegi.
Maanaam yow xam naa ne temps de parole la.
Waaw.
Mais temps de parole bi boobu bu amee, am na lu xew ba waa ji di kaas ne sama temps de parole, am na lu wax wala kee def na réplique wala dara. Léegi nag fi may ñëw mooy en tant que animateur bi.
Foofu laa bëgg nga ñëwee sax comme comprendre.
En tant que animateur muy Rougui Sakho, animatrice bi moom, man je pense que warul métti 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 ba nga emporté wu.
Eh waay.
Rougui Sakho mooy Betty Mbuub rek.
Bee ci dégg sama tur.
Su méttee Xam nga lu tax ma ne waru am?
ba émission bi tas.
Parce que ñoom ñaar ñëpp ay invité lañ.
Kan ak kan?
Donc damay expliquer, dama ne ñaari invité yi mu am. Bu mu emporté même kee buy kaas naa bul ma dagg, ne na ko s'il te plaît, maanaam mu wax ak moom noo xam ne nii daf koy léegi nag. Moo tax ma ne la xaw ma nu mu ne, ndax xaw ma ndax da njëkkee na loolu. Xam nga dañ ñu war rek fu mu tàngee. Dama xamul ndax njëkkee na négocier ak waa ji, teg ko ci raay, waa ji di xataraayu di dem peut-être, xaw ma loolu. Moo tax ma ne la seetaanu ma ko.
Jotewul ak waa ji.
Mais li ma gis net, man li ma gis nii net, maa jàpp ne moom animatrice bi mënoon naa gën a calme, bañ ko fekk si ci yëfam pour mun a introduire keneen ki, parce que am na beneen moyen. Mais boo commencé defanteeg moom rek, yow déjà sa invité la, yaa ngi defanteeg moom. Ñaareel bi mooy yow yaa ngi perdre sa émission, parce que yaa ngi jaxas sa émission, te alors que du demee noonu. Gis nga animateur émission dafa métti, maanaam dinañ la wax sax lu la naqari, nga dékku ko pour doxal sa émission. Loolu day am, mais nag du ñëpp ñoo am tempérament boobu, du ñëpp ñoo ko am. Tey genre béti gii, xam nga buñ toogee nga am noo waxee, dañuy defante.
Waaw, d'accord.
Mais genre bi tey bi mun na ñëw xaw a kii Dama lay jox benn exemple, xam nga dama lay jox benn exemple moom Moussa dal man fii Walfadjri.
Bu sama temps parole ñëwee ma doog a Ba ma jot
Xam nga dama toog di animer li ñuy def weer koor, salon d'honneur. Ramatoulaye tardé ñëw, ki ñu invité moom la concerné, parce que moom journaliste la ci wàllu économie, moo ko doon gérer.
Xuloog moom ba ni ko
Ki ñu invité, ki ñu invité woon tamit pour loolu la woon, ñu waxtaanee wàllu koom. Donc man bi mu yegsee rek dama kontaan, parce que moo war a gérer affaire bi. Mais léegi comme yegsi na, tardé na, bi ma koy jox parole mu ne non, parce que mu commencé kaas. Alors que bi muy kaas, ma koy dalal naan ko non, demeewul noonu, di expliquer, muy gën a dem may raay.